Jamono ji tàmbale na depuis bésu Tabaski bi ba fi ñu toll ni, certainement mu ngi leen fekk foofa ca bërëb ya.
Ñu def fa lu am solo.
Macha Allah. Donc observé ngeen également situation bi à distance. Ba fi ñu toll nii, ban regard nga ci jeté ci campagne bi?
Waaw, man bi ma jëlee tey Arabie Saoudite, moom laay jëlee fii rek, ndax dama tase ak étudiants yu bëri foofu. Mais ñaari wax la ñuy wax: yaakaar ji ñu am ci réew mi soppeeku, ñu ngi ko teg ci gannaaw Yàlla subhaanahu wa taala ci ñaar: président Ousmane Sonko, Barthélémy Dias. Ba bi may yéeg ci avion di jóge Istanbul, ñu ngi ma koy feddali ci ñoo xamante ni ñëwuñu màkk, dañu tase woon foofu, ñu war a ñibbi si Sénégal. Ba li ma nekkee ci aéroport Istanbul, sama escale foofu, koo romb danaan la: "Ah, yow de xàmme naa la, yaa ngi ci xeex bi." Waaye li ñu am Sénégal mooy yaakaar ji ñu fa am, ci ñaar lañ ko wékk gannaaw Yàlla, mooy président Ousmane Sonko, Barthélémy Dias. Te loolooy li nekk tamit. Nangu ko mooy li nekk, ñàkk ko nangu mooy li nekk. Kon nañu ko nangu rek. Loolu nag moo ñuy sóob. Su ma waxee tudd naa opposition bi yëpp nag, bu ci kenn mer wala leneen ak leneen, waaye ñooñu ñoo ma gën a jege, ma tudd leen.
Mais réalité bu am la aussi.
Mais mooy li am, mooy li am vraiment. Boo xoolee yéen ñiy dugg ci campagne yi, da ngay xam ni tey bon, Yàlla daal mooy faalun li ma yurid, lu ko soob mu def. La mu def nag mooy jeunesse bi ak mag ñi sax, jeunesse bi ak mag ñi, rawatina jigéen ñi, jox nañ làmmiñ ak bët ak nopp président Ousmane Sonko.
Dogguma la, imam, ci biir campagne bi dama gis image yu daw yaram, yoo xam ne sax dafa sax tooy xol. Ay mag yoo xam ne la.
Da jaaw.
Témoignage laay joxe ci li ma gisee en tant que citoyen, mais pas en tant que journaliste. Mooy ay mag yoo xam ne am nañ jusqu'à 70 ans. Ñuy daw topp caravane bi, di wax Sonko, Sonko. Je constate. Pour wane rek ne réalité la boo xam ne am na quand même.
Am na lu nëbbu, mooy jinne yi sax ñu ngi naan Sonko, Sonko.
Ah bon?
Waaw. Te bi sharafil Quran, ku ko song da nga wiccax sa loxo ci safara. Ku mënti doon nag ak lu la Yàlla mënti xamal. Waaw. Yàlla moo xam fa muy teg message. Yàlla moo xam li muy jagleel nit. Moom la, jamonoom la, nañ ko ko nangul. Buñ ko ko nangulee mu woyof ci ñun, buñ ko ko nangulul mu diis ci ñun.
Mbaa du mu indi fitna yi yëpp?
Non, du fitna. Indi non, bu ñu ne moo indi fitna, moo tax ñuy indi fitna.
Néew ma moom moo indi fitna. Maanaam ñàkk nangu loolu.
Merci, ñàkk a nangu ga moo tax ñuy créer ay fitna gauche, fitna gauche, droite, fitna, n'importe quoi. Mais buñ ci yëkkati mu dëppoog la Yàlla wax. Abdul Xaadir. La Yàlla wax mooy lan? Kullama awqadu naaran lil harb atfaaha Allah. Bis bu ñu boyalee safara ngir xeex président Ousmane Sonko, Yàlla wis sa ndox mu sedd guy bu ànd ak glace. Loolu nag, ku mu tiitalul dara dootu la tiital. Ba ci tout récemment, fen yi ñuy fen naan waa ji sant Goudiaby François, xam naa da nga ci ñëw ci kanam.
Inch'Allah.
Dafa mbëkk grille yeeg, dafa mbëkk miir yi. Kàcc gënu ko rëy ci kàcc.
Dinañ ci
Kilifa du toog di fen. Kilifa may wax ñu naan danañu def benn film boo xamante ni 15 minutes la, 3 minutes la.
13
Ñu xool film boobu, xam ni li ñu wax dëgg la. Mais écoute, même bu fekkoon ni tey loolu dëgg la, mais tey yoon daan na leen, parce que Abdou Khader, mënuñu la jox un prisonnier boo xamante ni soit dañ ko menotté wala ñu summi ko ba mu dese caleçon, du takk geño, du takk ceinture, du takk cravate, du takk dara, nga naan dama koo seetaan ci grille yi muy mbëkk ba loosam di damm wala muy am problème ci colonne bi.
Non assistance de personne en danger.
Et Alors.
Dinañ ci ñëwaat, baal ñu rek imam, buñ ci ñëwaatee ñu gën a yaatal par rapport à ce sujet là. Mais pour ñëwaat ci campagne électorale bi, wax nga ko, ñaar ñi nga xam ne pratiquement yaakaar bi bëri na ci ñoom. Mais est-ce que ñu ngi mesurer ampleur yaakaar boobu? Bu fekkee ne des fois ñu ngi gis ne peut-être am na acte yoo xam ne ñu ngi koy posé, ñu bëri di ko déplorer ak yooyu. Link boobu ñoom, ban analyse lañ ci am? Ñu ngi mesurer bu baax espoir bi?
Abdou Khader. Togg duñ ne cin. Cin weñ la rek. Togg bu naree neex, bu baxee rek xet ga jolli. Xet gi moo lay jox odeuram, xet gi moo lay jox guwam. Balaa nga koy ñam nga xam ni lii boo ko ñamee noonu la. Dañ leen a fal maire Casamance, fal leen Dakar ak ñeneen ñi ñëpp. Mais duggal Casamance.
Amul inondation de
Casamance bu ñu mosa boo xuma li gën a seetlu ci bët. Casamance bu ñu mosaan ne ndox mi feeñ na, inondation yi commencé. Mais demal Casamance tey, yaa ngi dox nu la neexee. Ñoom ña ngay fly to fly di sant Yàlla. Nga dem ci wàllu administration, dootoo fa taxawaalu ci àll affaire casier judiciaire wala nga koy wuti fenn di cam langal.
Loolu la ñuy soxla ci maire. Nga ñëw Dakar, wàllu social, inondé Dakar, yëkkati 1 milliard, yëkkati 2 milliards, yëkkati 300 tonnes de riz, yëkkati tabaarakallaahu ay billets Màkka joxe ko, nit ñi mën cee gis seen bopp. Alal ji boo ko jëlee tey tabaxee ko château, say njaboota ciy dëkk. Jox ko nit ñi ñu jariñoo ko, yëg ci seen bopp. Tey xoolal ñu ne Abdou Khader, Abdou Khader jullit la. Tudd na ñaari baatu seede yi. Mu ngi julli. Alal ji ko Yàlla dénk mu ngi ciy génne azak. Weeru koor yu bu ñëwee mu woor ba weeru koor wi jeex. Lan moo ko dese? Benn farata boo xamante ni la ci Yàlla gàll mooy bu ko mënee. Pour mu mën ko naka la? Foog mu ànd ak wér, foog mu ànd ak am moyens yi. Léegi mu ànd ak wér, yéene ko ci xolam. Un Barthélemy boo xamante ni bokkul ak moom diine, jóge fële ñëw ne ko: Abdou Khader, jox naa la pour nga dem ziyaara ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi dugg la, nga jóge fa, mu ne la: Abdou Khader, danañ la accompagner nga dem ca Kaaba ga wër ko ñaan. Te ki la ko defal du jullit. Te bi ñu koy jox réew mi, ñu ne xale la boo xamante ni dafa violent, du liggéey, dafay nekk di xuloo. Mu commencé ñëw tàllal la loxo, nga ne ko maa lànk, du ma la jox sama loxo. Mais Macky Sall mooy kan? Kilifa yi wax nañ ko wax dëgg. Ana ñi doon xas Barthélemy? Toog naa ci jotaayu kilifa ñu naan Barth dafa bëri histoire. Waa ana lu ñu wax ñoom ci tàllal gi mu tàllal loxo Macky Sall boobu ba léegi? Macky Sall lànk na du ko ko jox, di ko xañ lu mu xam ni mën na ko liggéey, mu xañ ko loolu. Léegi ana sëriñ si doon ubbi seen làmmiñ ci côté yooyu? Lan lañ wax ci lii? Duma leen may dara. Nañu wax ci point bii. Dañ doon wax ni dafa bëri fitna, fu mu toog ñu naan ko waaw, baax nga trop, nit ñi topp nañ la, waaye wàññil xadar bi, wàññil xadar bi. Ba ma tànd sama micro, tàllal sama loxo, jox naa la loxo, nga ni wujji lànk guux say lex, ñu bañ la ci tontu. Te duma leen ko wax, dama leen koy wax, wax leen ci moom. Wax leen ko ne ko réew mi moomu ko, fauteuil ba mu toog nit ñee ko fi teg, ni ñu tege Barthélemy ca mairie de Dakar. Kon bu wëlbati ko tànd ko loxo, obligatoirement, forcément daf ko war a jox loxoom, parce que dañu bëgg a liggéey Dakar. Bu amulee ngeen wax ko ko.
Pour bien aux populations.
Mais war nañ ko ko wax. Nañ ko ko wax. Ñoom ñi doon toog ak man naan ma Barth dafa tàng, Barth dafa mel nii, Barth dafa mel naa. Barth wàcce na boppam ba mel ne suuf, ne ko kaay ma jox la loxo ñu liggéey. Wax leen ci loolu, wax leen ci loolu, wax leen ci loolu ngir mu xam ni moomul li mu yore, dañ ko ko dénk, te nii lañ ko ko dénk, nii la war. Forcément dafa war a fekk si monsieur le maire, le maire des maires, pour ñu liggéey. Affaire politique nag, affaire politique la. Bu campagne jotee mu wane dooleem, wane kàttanam, bu fekkee ni mën na. Bu fekkee ni nag kàddu yi mooy tax ñun ñu ñàkki teggin wala ñu réew, dañoo ñàkki teggin réew. Bu fekkee ni kàddu yi moo ñuy yóbbu kaso, danañu yóbbu kaso. Nekkul ci dëgg, wax leen ko dëgg.
D'accord. Ba tey ci campagne bi, imam, seetlu nañu ay violence yoo xam ne am na violence entre pouvoir ak opposition, mais violence également ci biir ñooñu opposition. Mën nañu citer le cas de Thiès ak li nga xam ne moo ko wër yëpp, coow yi am diggante pro Sonko yi nee nañu ak pro docteur Babacar Diop mi nga xam ne c'est sous la bannière de Yewwi Askan Wi, ci la nekkee maire bu Thiès. Donc daal dinañu am jafe-jafe ñoom itam ba ay coow am fa. Kaolack également, Benno Bokk Yaakaar jot nañu sànni ay xeer waa Yewwi Askan Wi. Te gis nañu ne également que foofu itam jafe-jafe am na fa. Violence yi de manière générale di wër campagne bi, yoon la wala du yoon, ak lu ci war a doon taxawaay?
Man du ma ko cautionner violence, verbalement ou physiquement ou moralement. Mais lu ci mënti am tamit, nañu seet responsabilité ci ka mu tobbee ci loos. Li ma jot a suivre Kaolack, du ñu rafetlu nit di jóg di dem ngay topp ci gannaawam. Beneen, mais dafa am lu jiitu kii nu ñu koy tuddee ci violence verbale yooyu. Tey jii ñu ngi jëm Matam. Déjà gaa ñi départ nañ ko, émission bi moom fi naroon a bàyyi. Ñu ngi dem Matam, mais Matam lañ fa wax avant élection yi mu ngi fi tege. Est-ce que ñun war nañ taxaw, kenn di taxaw naan fii sens interdit la? Commune Mermoz Sacré-Cœur, ñun terewuñ ko kenn. Fii la Macky Sall dëkk. Mais moo suñu gis wala ñu dégg Barth wax ci jëm ne fii kenn du fi dugg. Déedéet. Barth la muy wax mu jëm ci wàllu politique, mën nañ ko ko nangul ko, mën nañ ko ko ñàkk nangul. Mooy ni xaj na teg nañ ko lu teguwul, mu ne loolu bu wàccul élection du fi am, campagne du fi am. Mooy nan la xañ nga nekk candidat. Mais bu ñu demee nag ba nga xamante ni Candidat yi yëpp xam nañ leen, ñu ngi génn di dem. Yow nga tendre sa micro yore ko, maa ngi ne maa ngi xaar ba ngeen ñëw fii nga xamante ni fii mooy sama fief, muy Agnam wala muy Fuuta, ba kenn dugg fi. Mais danaa seet ba xam Farba day dëggal waxam wala du ko dëggal. Bu dee góor rek na dëggal waxam tey. Danañ seet ba xam moom da daan riiti wala boog moo yilif léegi Fuuta wala yilifu ko.
Loolu narul indi ay affrontement?
Mais su boobaa nag, ku nekk na jël responsabilité nu golo xam boote doomam. Ndax nag réew mi du ñu nangu ñu naan fii kii du fi dugg, fii kii dana fi dugg, du fi mos a am. Terewuñ kenn mu dugg commune Mermoz Sacré-Cœur, terewuñ kenn mu dugg Casamance.
Mais libre circulation droit la sax ci citoyen bi.
Merci, merci, raison de plus. Kon bu taxawee moom en personne, mu am cër ci Macky Sall, am cër ci soxna si Macky Sall, am na bêtise yoo xamante ni bu koy wax ak di menacer, bay ñàkk tooy xëpp di fomp. Mais bu génnee war nañ ko woo ci ruq ne ko retirer sa mooy. Mais defu ko. Na dëggal boppam rek tey Matam, na dëggal boppam rek te mu gëm ni waa Matam moom la ñu àndal. Su boobaa danañ xam kii ak kii ba xam moom Sénégal bàyyi ma ko moom wala ndeye ma ko moom. Waaw. Foofu laay waxee. Beneen bi ci des. Li jëm ci Kaolack, rafetlu naa li président Ousmane Sonko def, ndax dañ ko dëggal ndëggu sërëx ci kër Mawlana Cheikh Mahi Niass. Mais gis nga lii wone ni moom lu dul jàmm wutu ko, lu dul jàmm dox ko, waaye nag da ci boole fulla ak fayda ak jom ak caractère ferme. Nan la def bi ñu tëralee seeni plan pour ñu indi ko foofu? Ñu ne waaw, voilà, Ousmane Sonko ngi nii jaxase na kër Baay, mu ngi dugg, mu ngi fi indi fitna. Lan la def? Daf ni militants yi: est-ce que gëm ngeen ni li ñuy nam ma am Yàlla danañu ko jox? Ñu ne waaw. Mu ne: est-ce que gëm ngeen ni ñoo bokk patriotisme gi ñu nekk? Ñu ne waaw. Mu ne: xaar leen ma fii ma dem te ñëw. La yonent bi àtte woon ña doon jàppante ca Kaaba ga ba ñuy dóor Xajarul Aswad, moom la Seydina Ousmane appliqué ci lii nga xamante ni moo di fële ca Medinatu Baye. Bu ko deful woon, fitna mën na fa yow, parce que préparé woon nañ ay ñi ñuy tuddee gros épaule la, xamu nu ñu leen tuddee.
Gros bras yi.
Gros bras yi, tasaare leen ci biir Medina Baye pour bu ñu ñëwee xeex mën fa am, ñu ne moo fi indi violence. Mu ne leen: xaar leen mu ma ñëw. Gaañu ne ko samaan wataa, mu dugg ndànk dem ziyaara sëriñ bi, sëriñ bi jox ko la mu koy jox, mu génn ndànk dem. Loolu c'est à dañ ko war a saluer. Dañ ko war a yëkkati, dañu war a wane loolu ci image su écran yi, wane loolu ci image su télé yi, ba ci RTS. Loolu daf ko waroon a génne. Moo gën ñu nekk di ñàkk fayda ci problème mu Ousmane Sonko seppi na suñu micro teg ko fële. Et c'est normal parce que tëddewu njaaxaan. Bu ñu tëdde woon njaaxaanaay, kon Ousmane Sonko du seppi micro am sànni ko fële. Dama ko gis en Arabie Saoudite, mais dama tëb tàccu, julli ñaari rakka, ñaanal président Ousmane Sonko.
Mais.